Yaa ngi liggéey na liggéey bu doy waar, maa ngi lay suivre.
Merci beaucoup. Yow sama jumelle nga, yow ñoo far. Yow ci yow maa ngi sa ginnaaw.
Kenn du yow. Aja Khalil, gannaaw nag dañ doon nuyoo ak ñi nga xam te ne ñoom ñooy reporter yi. Dañ doon nuyoo ak ñi nga xam te ne ñoom ñooy reporter yi. Dañuy yéeg ci kaw saafonteeg ñi nga xam te ni ñoom ñooy fans Modou Lo, ñoom ñooy fans roi des arènes yi. Aca ñu dem Khalil, topp ma. Modou Lo xarañ Lo. Père Zal Ba borom DS Sport day wuy téléphone.
Dégguma.
Day wuy téléphone.
Ibrahima Faye na la ko waxal, moom moo koy wax.
Père Zal day wuy téléphone. Khalil, Père Zal day wuy téléphone. Waaye ba tey acca borom DS Sport ci loo ne.
Ñoo ngi nii DS Sport.
Site bu xew.
Waaw.
DS Sport.
Télé bi xew.
Télé bi xew, site bi xew.
Waaw.
Waaye maa ngi lay ziar.
Ñu delloo ziar.
Modou Lo, Boy Niang, noo gisee combat boobu?
Combat bu nar a neex. Combat boo xam ne ñaari mbër yi ni ñu waxee suñu warul askan wi nga gis combat bu doy waar te neex te gaaw. Waaye soo xoolee seen jaar-jaar ñoom ñaar, seeni faiblesse ak seeni fort, su may wax nag may xool noonu may gàkk. Soo xoolee seeni fort ak seeni faiblesse, combat bi mënut a gaaw. Li tax mënut a gaaw mooy Boy Niang dafa nekk mbër boo xamante ni su gisul leer du dem, da koy togg ba mu ñor, su ñor du lekk. Modou Lo fu mu toll ci làmb yor titre roi des arènes, féete mag Boy Niang, jiitu ko ci làmb. Li Modou Lo am ci làmb, Boy Niang amagu ko. Su arbitre sifflé, yaakaar naa ne Modou Lo da koy bàyyi ak làmb ji, te su ko bàyyi ak làmb ji, ki nga xam ne mooy Boy Niang su gisul leeru dem. Moo tax combat bi ma yaakaar ne mën naa match, mën naa mi-temps, te su mi-temps wee suñu xoolee kenn am ëppale tuuti point, kenn ki day maintenir point boobu pour mën a am victoire ci ay point wala ñu match nul.
État physique bi noo gisee état physique bi Boy Niang?
État physique Boy Niang, macha Allah. Boy Niang sax mosul ñëw ci làmb ñu ne ah ci mosuma ko gis, ñu ne Boy Niang tey daanu na, physiquement parewut, wala daan na waaye physiquement parewut. Wax dëgg Yàlla mosuma koo gis. Ndax Boy Niang li ko may loolu lenn rek la, ñu topp ci ginnaawam ñëpp seen làmb daanaka dafa sooxe. La sooxe woon seeni làmb, Boy Niang amul droit dugg foofu. Dinañ ne ko fii mooy sooxal nit, fii mooy yóbbu nit ci kanam. Ndax ku mën su Jóob nekk sa ginnaaw, Dégol nekk sa ginnaaw, Burxaan Waat nekk sa ginnaaw, Grand Aada nekk sa ginnaaw, Cheikh Ndiaye nekk sa ginnaaw, ay ñoom lin ñoom ñëpp li nekk ci encadrement Boy Niang ci ancien gloire sax nekku ci bu Modou Lo. Waaye loolu ak daan bokkul, loolu ak nekk favori bokkut. Li tax ngay nekk favori, mbëri moo koy liggéey. Yi tax ngay gagné ci làmb, mbëri mooy wéet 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 gore, wéet li ko gore. Parce que entraînement dafa nekk loo xamante ni da ngay joxe sa bopp, ñu def la loo munut, def la loo xamante ni day metti. Mais su fekkee da ngay jël sa bakkan, loo munul nga xool ba mu neex la nga bàyyi, doo ëpp doo su xëccanteeg sa morom sa doole da ngay bàyyi. Modou Lo lan moo ko indi VIP? Lan moo nekk mu nekk di cent daan 120 kilos di jàq di lëmbe seen biir, tollul ñu ñoom, mais sérieux ak mën a bëreem ak fitam moo ko yóbbu fi mu nekk tey. Boy Niang nag ba mu dalee bëre ba léegi mësu bëre titre roi des arènes. Tey suñu match ñi la Boy Niang moo perte.
Moo perte.
Waaw, suñu match ñi la Boy Modou Lo moo gagné, ndax day confirmer li nga xam day maintenir roi des arènes am. Temps bi mu koy téye day gën a yàgg. Mais tey su fekkee ne Boy Niang ñàkk na ko, fan lay bëre teeg roi des arènes? Mën naa bëre waat waaye du gaaw. Waaw.
Xoolal ma, xoolal ma lii. Sa Touba golo la indi. Laa ilaaha illallaah, golo la indi. Xalil, Xalil, xoolal ma lii. Laa ilaaha illallaah. Waa Sa Touba moom lii lan la? Ndeysaan, Sa Touba day lamb de. Xool ko ci kaw podium bi la ko teg. Xalil, ci kaw podium bi la ko teg. Laa ilaaha illallaah. Waaye lii lan la? Waa Sa Touba mi lu mu nar? Woo, waaye lii lan la? Da koo takk ci kaw. Laa ilaaha illallaah. Waa xoolal li wàcc na.
Touba lii lan la? Waa Sa Touba mi day lamb de.
Gars yi mënoon nañ fay son bi de.
Waa Khalil, lii moom day yow Sa Touba mi day lamb de. Waa est-ce que lii lamb kese la?
Bi amul droit d'auteur.
Ah ah.
Aro bi amul droit d'auteur.
Waa yow xoolal ko galas gi lay laxi la la. Khalil, xoolal kii li muy sànni ko, sànni na ko galas day moom ak Serigne Ndiaye ñoo ànd. Laay laxi la la, ñii dañuy lamb. Sa Touba nee na bëgguma ku dul Modou Lo, xawma ku dul Modou Lo, waaye Sa Touba bi ay galas la fi sànni, day seddal. Man ko Sa Touba day seddal, Sa Touba day seddal. Khalil, xoolal ma Sa Touba fu muy seddale ji de. Lay laxi la la. Waaye Modou Lo yi ñu ngi def seen i débat dépp. Ñii moom li lan la? Ay xorom la ñuy wis cey bii. Ñii de dañoo mel ni instant bi kuy bëre. Ma ne ko kay Khalil, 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 lay laxi la la. Xoolal ma Sa Touba ak béjjén bi. Léegi ay liiwu ngeer la, léegi ay xob, ay liiwu ngeer la wala lan la? Khalil, du moom, moom la Sa Touba mbokk yi. Mbokk yi, Sa Touba, mbokk yi, Sa Touba mi ngi nii. Waa tëm na, Sa Touba tëm na. Khalil, xoolal ma sa, waaye xoolal ma golo gi. Khalil, Khalil, xoolal ma golo gi fi mu nekk. Cey bii combat, waaye cey bii làmb. Khalil, ba tey Sa Touba mi ngi def ay débat débam. Ndeysaan, maa ngi lay ziar Modou Mbaye numéro 2. Sa Touba mi ngi def ay débat débam. Xool ko ndeysaan, xool ma couronne bi ak chaise bi. Nee na nañuy suy yëpp, nee na nañuy suy yëpp. Xool ko béjjén bi mu yor, xool ko ci chaise bi. Ñi ngi wis, ñi de stade bi yëpp la ñuy wis. Man kay stade bi yëpp la ñuy saako xorom lañu yor di wis rek.
Xorom la, ñun ñëpp lañu xorom.
Ah, ñun ñëpp lañu xorom, xorom dafa saf di.
Waaye golo baa nga ca kaw de.
Waaye golo baa ngi ca kaw ba tey de tekk. Est-ce que nekkul ne Sa Touba lay xaar wala Modou lay xaar? Waa golo bi golo lan la? Waa lii lan la? Golo bi golo lan la?
Bonne question.
Waaye xoolal ma Serigne Ndiaye, xoolal ma Serigne Ndiaye mbokk yi. Lay laxi la la, Serigne Ndiaye ngi noonu.
Gis naa fi tey ngeer de.
Waaw, ngeer moom laa wax léegi.
Kenn soo ko.
Ah mais instant bi ak climat bi ni mu mel, ñëpp a soj nañ ma ci mayaale tuuti. Khalil, Khalil kay, Sa Touba ngi nii ànd ak ki nga xamante ni mi ngi nii ànd ak Serigne Ndiaye. Ba tey Sa Touba mi ngi takk ndigg li rek. Sa Touba nee na ma Modou bu xewlee Fatma, Modou lépp dama mel moom la. Nee na ma tey Modou Lo képp ku muy bëreel ci àdduna, su ma faralee keneen rek du ma gor. Ndeysaan, leket bi waa lu est-ce que du sànqal? Ah, daa mel ni sànqal la di.
Ay, bu ma si joxoon ba ma laax.
Non, man instant bi damaa nama laa kii laaxu bisaab laa bëgg. Xale lii suñ ma ko joxoon ba ma laaxu bisaab ci def ci. Ndeysaan, ñoom kii nu mu tudd laax, non, laaxu bisaab bu am yàpp, am côtelette, am ay laxas. Waaye ba tey mi ngi jël ngeer bi di ko wis fii di ko tas. Après Sa Touba dinañu expliquer ngeer beeg golo li. Man bëgg naa xam ne golo li ak ngeer bi lan la.
Golo bi day daa am ñu muy tontu. Waaw, daa am ñu ni ko woon golo.